Naa ko daar bu leen sonal dara yow mu nangu leen.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u RTS 1, ñu ànd ak seen chaîne de télévision la RTS, ñëw ci quatrième journée de la saison hippique du Sénégal. Nga xam ni CNG course hippique ñoo koy dawal. Quatrième journée bi nag, ku nekk xam na ni tey cinq catégories lañu fi war a dawal. Ma fas yéene ànd nag ak sama doom bu ñuy wax Maam Cheikh Diaw, mi ngi nii à mes côtés. Bu ñu demee ba ci biir, ñooy ànd def reportage bi, ndax xale la itam boo nga xam ni xam na fas yi. Te nit bu góorgóorloo ba man dara, dañu ko war a jàppale ba mu am dara. Ci kaw loolu nag, ñu fas yéene ànd ak Maam Cheikh xuus ci li nga xam ni mooy événement bi tey ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop, borom étoile filante, vainqueur grand prix chef de l'État 1978 ca hippodrome Ibrahima Seydou Ndaw. Bravo Ndiaw Macodou.
Way sa baay mbay mu taala mar faade mbaay mbay jaama jaama mu taala mar faade mbaay mbay jami jami jama jaame ma tëggoog ma tëggaa.
Waaw, gars yi jóg nañu, jóg nañu. Diza moo génn ci kanam. Diza génn na, Mam Pamel moo génn ci kanam. Mam Pamel génn na. Aïda Aïssata ñëw na en deuxième position, waaye ki nga xamante ne nii mooy Diza mi ngi noonu ci groupe bi, ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Baye Bara Jenn ak Diofior. Baye Bara Jenn ñëw na en troisième position. Baye Bara Jenn ñëw na en troisième position. Waaw, 14 fas lanu ak ñu war a daw ci distance 1650 mètres.
Waaw, xam nga Maam Cheikh, fas yi 1650 mètres la ñuy daw. Xacc moo génn, mel ni Dija la. Kooku mooy doomu Grand Royal, yaayam doomu Moraes la. Waaye nag ki nga xam ne moo génn fii mu ne mooy Diofior.
Diofior bu Omar Bawa Junior moo génn ci kanam.
Fas boo nga xam ni dafa sar. Waaw, wala bokk, waaw, sar na, génn na course bi. Léegi Diofior moo génn ba léegi. Diofior nag doomu Pride and Joy la. Pride and Joy, Dark Angel, Acclamation, Royal Applause, Wajib, Try My Best, Northern Dancer. Diofior génn na, Omar Bawa Junior moo ko moom.
Waaw, Diofior génn na ci kanam. Ñi ngi noonu toll ci virage u Kër Mbay Diouf bi. Diofior génn na, Diofior génn na. Troisième position bi, ki nga xamante ne moo fa nekk mooy Baye Bara Jenn, waaye maa ngi seen ki nga xamante ne nii mooy la Reine de Saba. Diofior génn na, ñi ngi nii ñëw nañu virage u Galoré Couture bi. Diofior génn na, Lassana.
Waaw, nga dëgg.
Diofior moo génn, joxe na distance su 4 ou 5 longueur wala boog 6 longueur. Diofior mel na ni xale bi dafa naagu, xam ni war na raw ba noppi. Diofior mi ngi nii di ñëw, marron jaune la sol. Diofior bu Omar Bawa Junior. Diofior premier, premier Diofior, deuxième mooy numéro 1, la Reine de Saba.
La Reine de Saba troisième, deuxième ki nga xamante ne mooy la Reine de Saba la, waaye troisième am saxul.
Way sa baay mbay mu taala mar faade mbaay mbay jaama jaama mu taala mar faade mbaay mbay jami jami jama jaame ma tëggoog ma tëggaaram gey sambeeri jengendo Fatick.
Ñu nekk nag ak Mor An Gueye, nekkoon na président course Mbacké. Yaakaar naan sax ci course bi la jaar ba nekk léegi adjoint au maire. Kon ngeen xam ni course ci boppam yoon la pour nekk lu mu mën a doon ci kaw bu lépp awee yoon. Ñu ngi lay nuyu bu baax ci RTS 1, la première chaîne de télévision et nationale.
Jërëjëf waa RTS, spectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sargal, di leen rafet seen liggéey bu baax, di leen wax ni la course Mbacké moom dañ ko defaraat, dañ ko defaraat parce que dafa am changement. Bi ñu defaatee itam course bi, defe naa ni man mii lan jiital pour ma nekk président ba. Yàlla def na itam li tax ñu duggoon ci mbir mi mooy course ba dafa sooxe woon. Ñu dugg nag ci politique. Politique booba politique bu dëkk bi la woon.
Lan doon def nag mooy defal waa Mbacké. Li ñuy defal waa Mbacké sur le plan du sport mooy que tey jii xam ngeen ci course ak ci football ak ci lamb ak ci athlétisme dafa sooxe woon lool.
Ñun nag course rek la ñuy wax.
Ñun nag course boobu nag moo tax ñuy wax nii, course boobu nag dañ ko war a defaraat parce que liñ xartoo jël dëkk ba mooy Mbacké dafa am cosaanu course. Cosaanu course booba te mu am ginnaaw ñu war koo defaraat parce que tey jii buñ jëlee mairie Mbacké defaraat jeunesse bi, defaraat waa nga xam ne ñoo bëgg fos ñooñu, ñu ànd ñun ñëpp defaraat course Mbacké. Tey jii war defal fa ay grand prix, grand prix chef de l'état dawal nañ ko fa tàyyi. Loolu nag lañ bëgg a delsi. Moo tax tey jii ak moyens yi ñu am ak li nga xam ne bii état Sénégal war nañu koo dimbalee, ñu defaraat course bi, defar ko stade bu baax a baax a baax a bu fa am piste bu baax, waa Mbacké di ci liggéey, waa Mbacké di ci fo, dimanche bu jot ñu dawal ay course.
Ñu xam ni course bu am maanaa bu nekk dawal nañu ko Mbacké. Premier président fédération sénégalaise des courses hippiques daanoo ci biir course Mbacké muy Alaaji Amath Thiam Gallo le 18 mars 1962. Course boobu ak histoire am ak foofu ci Amath Thiam Gallo jaar, bu ngeen ko ngénte waatee ba pare, parce que Mbacké Seck la tuddoon.
Waaw, loolu danañ ci waxtaan parce que dañuy bëgg a rénover te dañuy bëgg a am lu bees loo xam ne bii dañ koy defal loo xam ne lii lu musul am Mbacké la. Te comme ni nga ko waxee, wax dëgg yàlla ñun bi nekkee xale course rek lañ xamoon. Temps yi la si dëgg yooyu yëpp fekk nañu fa, booba dañ daan tëb mbiir sax di dem di seetaani course. Kon loolu bu amee fi toll nii tey jii xalaat nañ ni tey war nañ ko tuddee ku am daraja, wante dañ koy waxtaanee ci conseil municipal bi, defaraat course ba, woo Sénégal gi yëpp ñu ñëw fa ñu dawal fa grand prix président de la république.
Kon nag ñoo ko gisandoo, Mbacké dafa bëgg a dellusi ba mel ni 1975 ba ñu fay dawal diggante Caroline ak Jeune Griot ak Cheikh Sadi bu Alaaji Serigne Mbaye ak Michael bu Alaaji Daouda Diallo ak Salmon Faye. Kon boog Mbacké ngoogu mbokku Sénégal.
May ñami njami jama caame ma tëggoog ma tëggaaram gay sambeeri jeng.
Drapeau bi daanu na, drapeau bi daanu na, gars yi jóg nañu. 2 ans yi jóg nañu, 2 ans yi jóg nañu, ñu ngi nii kàmbar wut si nu. Arafat moo génn ci kanam, Arafat bu Djiby Ndiaye génn na ci kanam, doomu Soleil de Minuit la. Doomu Soleil de Minuit la, John Croat Sadaswell par Northern Dancer. Waaye troisième position ki nga xamante ne moo fa nekk mooy Capacoli, Capacoli ñi ki des Arafat bu Djiby Ndiaye moo génn ci kanam.
Arafat moo génn, kook suñu xarit moo ko moom, mooy Djiby Ndiaye. Arafat doomu Soleil de Minuit la, xacc bu ñuul kukk la, fóotagul dara, waaye nag loolu moo jaadu ndax plein 2 ans la. Am na ku jóge ci ginnaaw ñëw dal ci kaw Arafat, ñu ànd ñoom ñaar mel ni ñu nar a génn course bi, waaye Arafat déposé waat na ko.
Waaw, Arafat déposé waat na ko, waaye deuxième position Tawfekh moo fa nekk. Tawfekh moo nekk en deuxième position. Arafat moo génn ci kanam ba léegi. Ñi ngi noonu virage u Kër Mbay Diouf bi war a wuti virage u ki nga xamante ne mooy Golore Couture bi. Arafat bu Djiby Ndiaye, Arafat moo génn ci kanam. Arafat bañ na, Arafat bañ na, Arafat génn na ci kanam, Arafat génn na ci kanam.
Arafat moo ñëw ba tey ci tête bi. Arafat génn na, Sidi Ndaw moo ko moom, waaye nag suñu xarit Djiby Ndiaye moo koy dawal. Arafat a ngi nii di ñëw, Arafat a ngi nii di ñëw, rouge bleu, Mame Cheikh premier Arafat mel na ni leer na.
Waaw, deuxième Tawfekh, Tawfekh moo jël deuxième, waaye troisième bi ki nga xamante ne nii mooy Dikel bi, Dikel bi, Dikel bi moo jël troisième. Noonu la rawante bi tëddee.
Mbokku téléspectateur u RTS 1, kii nag mooy Djiby Ndiaye, moom fas wi nga xam ne mooy Arafat te raw léegi course bi raweel gu rëy gi nga xam ne fii te Arafat Djiby Ndiaye moo ko juddule ci fas wu ñuy wax Soleil de Minuit. Djiby, tey loo sentir ci sa diggante ak Arafat?
Matar, kontaan, sama xol dafa fees parce que Soleil dama delloo njukkal, parce que tey maay doom Soleil bi mu daanoo ba tey maay njëkk a doomu Soleil bu génn comme plein 2 ans ñëw réew premier. Ni ma ko bëggee woon rek la ma fajee, mais lépp sant yàlla rek. Xam ne Matar, nit da ngay liggéey, gëm sa bopp, dëggal sa bopp, ndax kenn newu si affaire bi, yàlla rek moo fi nekk. Dinañ kon ñun maa ngi gërëm coursier yëpp parce que victoire bi coursier yëpp ma koy génne, parce que Matar damaa sonn si course, yàgg a topp ay fas ba yàlla def tey suñuy fas yi ñëw Di daw di daw di raw, xol bu sedd guy lañ ciy def rek.
Man itam sama xol sedd na, ndax nee nga yàgg a topp ay fas, tey nga am say fas. Loolu boo ko amee, man maa ko am, ndax yow sama nit nga, Jibi.
Jeex na, merci Madar, kontaan naa. Yow da ngaa baax, ku yokkul da ngaa wàññi.
Léegi waa Mbàkke Bawol dañu ma interpellé, ma ni leen course Mbàkke bu dee war naa am aw tur, Alaaji Amat Caam Galo la war a tudd, ndax Alaaji Amat Caam Galo mooy premier président de la Fédération sénégalaise des courses hippiques, nommé le 29 novembre 1960 par le ministre Alioune Tall en tant que ministre des Sports. Alaaji Amat Caam Galo dirigé li nga xam ni mooy fédération bi ba le 18 mars 62, ñu dawal Mbàkke fas ñu tudde woon baayam di Caam Papa Gallo bu ma Fatim Taal, raw fas ya, mu piqué benn crise cardiaque, ñu yenu ko doon ko yóbbu hôpitalu Diourbel, mu daanu ci yoon bi. Kooku xandoor la bu damm ci waar, ci biir course bi la daanoo, en tant que premier président de la Fédération sénégalaise des courses hippiques. Waaye nag ñi félicité waa Mbàkke bu baax a baax, jaar ko ci seen président muy Mor An Gueye, ndax course boobu xeex bi nga xam ni moom la ñu ci def wóor na àdduna bépp, te ku nekk xam na ni 1975 Caroline Faye bu docteur Babacar Diop di doomu Bra Mbàkke la rawee Grand Prix chef de l'État, suivi de Jeune Griot du Ndiambour.
Drapeau bi daanu na, gars yi jóg nañu, jóg nañu, ñi ngi kabar wut si ñu. Gars yi jóg nañu, jóg nañu ci diggante Zarak ak Karim, waaye maa ngi seen Baraka 2, waaye Baraka 2 génn na, Baraka 2 génn na. Doomu Tibotin la, waaye am na jockey bu daanu, am na jockey bu daanu. Baraka 2 génn na, Baraka 2 génn na ci kanam Permatar.
Baraka 2 moo génn, écurie professeur Sakhir Thiam la jógee, Mansour Sylla moo ko moom, wala boog écurie Réwini la jógee. Baraka 2, Maam Cheikh, distance bi bari na trop ba jaadootul. Doomu Tibotin la, Tibotin. Ah, Baraka 2 génn na, joxe na lu bari, waaye nag gars yi dawalaguñu.
Waaw, dawalaguñu, 2200 mètres la ñu war a daw. En deuxième position nag, ki fa nekk mooy Omar Bao, waaye maa ngi seen Xaatim mi ngi toog troisième position. Baraka 2 génn na, Baraka 2 génn na ci kanam. Mi ngi noonu tollu virage u Kër Mbaye Diouf. Baraka 2 génn na deuxième position, ki nga xamante ne moo fa ne mooy Omar Bao, waaye Xaatim ñëw na, Xaatim ñëw na wuti ki nga xamante ne mooy Baraka 2. Ah, Xaatim génn, Xaatim ñëw na, Xaatim ñëw na en deuxième position maintenant, waaye ki génn ci kanam mooy Baraka 2. Baraka 2 joxe na leen lu mat ñetti longueur. Baraka 2 génn na ci kanam, écurie professeur Sakhir Thiam la jógee, waaye ki nga xamante ni maa ngi koy seen ci aras bi mooy El Capo. El Capo doomu Honor and Bliss la, waaye ki nga xamante ni nii moo génn daal mooy Baraka 2. Ñu ngi def rambum ñay caxum ko nii. Baraka 2 génn na deuxième position, Xaatim troisième position, ki nga xamante ni mooy El Capo moo fa ne. Baraka 2, Xaatim, El Capo, ñi ngi noonu ci tournalu Sakhir Thiam bi, ñi ngi noonu ci tournalu Sakhir Thiam bi. Xaatim génn na, Xaatim génn na, Xaatim génn na. Baraka 2 ñëw na en deuxième position. Bu ñu ngi noonu virage u case des tout petits bi, dawal nañu El Capo, dawal nañu El Capo ca kaw ca aras bi. El Capo ñëw na.
Ñëwal, El Capo ci kaw Xaatim, El Capo ci aras bi, Xaatim ci ligne bi, waaye Xaatim bañ na, déposé waat na El Capo, waaye xale bi mayu ko dara malgré sa taille. Ki nga xam ni mooy Xaatim moo sut ay El Capo, waaye El Capo ba tey bàyyiwul dara. Lu Xaatim wàkki, El Capo suul ko. Papis Niang moom moom Xaatim, Omar Bawo Junior moom moom El Capo. Ñu nga nele di tourner tournalu Khombole wut si tournalu Alpha Ndiaye, Maam Cheikh.
Waaw, lii ku ko fekkee sa xol dina sedd. Xaatim génn na, mi ngi noonu toll ci virage Golore Couture bi. Deuxième position, ki nga xamante ne moo fa ne mooy El Capo. Xaatim, El Capo, Xaatim, El Capo, Xaatim, El Capo, Xaatim, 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 El Capo, Xaatim, El Capo, Xaatim, El Capo. Oh, première Xaatim, deuxième El Capo, troisième Baraka 2, Laa ilaha illallah. Père Matar, noonu la ñu rawante. Xaatim moo raw, waaye daal quatrième bi ci diggante Linguère Maguette ak Zarak. Waaye daal Xaatim delloo na buum ca mboy mboy ga, Père. Xaatim rawaat na leen.
Waaw, Xaatim rawaat na leen, waaye nag Xaatim boo ko xoolee xam ni fasu course dëgg la. Et puis vraiment ak taayam, Xaatim boo ko xoolee xam ni am na juddu waaye am na dayo. Te it li ma gëm te gëm ko mooy am na boroom. El Capo nag fas la woo nga xam ni moom itam doomu Honor and Bliss la. I guess Honor Ken Markala mun Zedan Gris Roven Nasrullah, Maam Cheikh Diaw.
Nga yendoo Ndangaan Basiir nga yendoo Kebe mere fis makki nga yendoo Ndar Géej fi salam nu nga tonto waa dugolo kumbar fara ñaan bil fi nga yendoo Jal Jóob sanak nga tokkoo waa Ndar Géej mystère nga tonto waa Mbuur musaala yaamar faa dem ma mbay njaame jaama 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 jaam Ndar Géej mbay musaala yaamar faa dem ma mbay njaame jaama jaama.
Drapeau bi daanu na, gaa yi jóg nanu, jóg nanu, jóg nanu. Ñi ngi nii kabar ut sinu, ñi ngi nii kabar ut sinu. Expert génn na, Expert génn na deuxième position, Jeyna troisième position, Ndiouga Fall moo fa ne.
Te Expert itam fasu course la, Maam Cheikh.
Waaw Père Matar, ñi ngi noonu ci digg tàllal mi. Maintenant nag Expert dugal nañ ko ci groupe bi, mi ngi noonu nekk quatrième position. Mir wax génn na, Mir wax génn na, Mir wax génn na. Doomu Descargo Park la par Northern Park, Northern Dancer. Auguste ñëw na deuxième position. Auguste doomu Sirion la, Sirion Teofilo Galileo. Troisième position ki nga xamante ni nii moo fa ne mooy Expert. Expert ñëw na, doomu Seaman Force la. Maintenant ki nga xamante ni moo génn mooy Mirwax. Mirwax génn na, Auguste ñëw na. Ñi ngi noonu toll ci virage Golore Couture bi, war a ñëw ci virage amateur yi. Mirwax génn na, Mirwax génn na. Lu Mirwax wàqi, Maguette Diop suul ko. Maguette Diop, non, Maguette Diop moo jiital fas yi. Maguette Diop moo jiital fas yi. Expert moo ne en troisième position. Ki nga xamante ni nii mooy Auguste ñëw na, Auguste ñëw na. Maa ngi seen maxa, maa ngi seen ki nga xamante ni mooy Daaru Sam, waaye Père Matar.
Maam Cheikh, rawante écurie bi ma gis fii du baax ci yenn fas yi, parce que Mirwax moo génn, Auguste ñëw fekk si ko, ñu reyante ñoom ñaar. Bu ñu moytuwul fas ay jóge ci ginnaaw boole leen raw, Maam Cheikh.
Loolu lu leer la, Père Matar, ça c'est de l'expérience. Waaye ki génn nag instant yi mooy Auguste. Auguste génn na, Momar Dieye moo ko war, doomu Keba Dieye. Auguste ñëw na, Expert ñëw na, Expert ñëw na, Aminou Ouma ñëw na, Aminou Ouma ñëw na en troisième position. La ilaha illallah. Ah, Expert génn na, Expert dawal nañu Auguste, dawal nañu Auguste, dawal nañu, dawal nañu ki nga xamante ne nii mooy Aminou Ouma. Aminou Ouma ñëw na troisième position. Auguste génn na, Auguste ñëw na, Auguste ñëw na, doomu Strion la. Ñu ngi noonu toll virage, ñu ngi noonu toll virage ki nga xamante ni mooy Golore Couture. Auguste ñëw na, la ilaha illallah. Auguste, Auguste, Aminou Ouma, Aminou Ouma, Auguste, Aminou Ouma, Auguste, Aminou Ouma, Auguste, Aminou Ouma, Auguste, Aminou Ouma ñëw na, Aminou Ouma ñëw na. Expert dig na complètement. Medina ñëw na, Medina ñëw na. La ilaha illallah. Première Auguste, deuxième ki nga xamante ni mooy Aminou Ouma, troisième ki nga xamante ni mooy Medina. Ah, rawante bi neex na, Auguste raw na.
Auguste moo raw. Papis Niang moo ko moom. Sirion mooy baayam. Sirion Teofilo Galileo Sadeswel Northern Dancer ñerkat ñerko Faros Falaris. Tey def na jaloore ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop, Mame Cheikh.
Waaw Père Matar, dafa def jaloore muy Auguste.
Délégué korko ña xaw nga war te mënu laa dox musaala yamar faa dem ba mbay jaam na jaam na jaam na jaam.
Dane gaa yi jóg nanu, gaa yi jóg nanu, jóg nanu, jóg nanu, ñu ngi kabar wut si ñu. Gaa yi jóg nanu, ñu ngi kabar wut si ñu.
Ah, Marème daa génn na. Sanu Sall ak Marème daa nekk nañu benn fas, waaye ña ngay Sanu Sall génn na. Ñi ngi def benn rumb rek, ñi ngi def benn rumb ci diggante ki nga xamante ni nii mooy Marie Pierre, waaye ki génn ci kanam mooy Marème daa. Marème daa génn na, Marème daa génn na. Ñaa ngi noonu def benn rumb rek, war a laal tournalu ki nga xamante ne nii mooy Mbaye Diouf bi ci diggante bel nee leen kaar taxawaa ak baax. Waaye maa ngi wax ni ñi ngi noonu toll nag ci ki nga xamante ne nii mooy virage Kër Mbaye Diouf bi. Marème daa génn na, Marème daa moo génn ci kanam, Marème daa moo génn ci kanam, waaw.
Marème daa doomu Pirwil la, Pirwil, Dreamwell, Sadeswell, Northern Dancer. Pirwil do maître Souleymane Ndéné Ndiaye moo ko fi indi woon, muy doomu Dreamwell di setu Sadeswell, Maam Cheikh Diaw.
Waaw, Marème daa moo génn ba léegi, waaye Bel ñëw na, waaye maa ngi seen ki nga xamante ni mooy Marie Pierre. Marie Pierre en deuxième position, Linguère Tening moo nekk en septième position, waaye huitième position ki fa ne mooy baax, mi ngi ci ligne bi di daw lu bari. Ñu ngi noonu toll virage professeur Sakhir Thiam, waaye ki génn ba tey mooy Marème Da. Marème Da génn na, Marème Da génn na. Ki nga xamante ni nii moo toog ci fàll rek mooy ki nga xamante ni nii mooy Marie Pierre. Marie Pierre préparé par écurie Réunie bu professeur Sakhir Thiam. Ñi ngi noonu laal digg tàllal mi. Marème daa génn na, ah, Marème daa génn na ba léegi, waaye nag Linguère Tening dawal nanu, Linguère Tening dawal nanu baax, dawal nanu baax, dawal nanu Linguère Tening, dawal nanu Bel. Bel génn na. Bel doomu war xoos la, war xoos Galileo Sadeswel Northern Dancer. Tax dawal nanu taxawaa, dawal nanu taxawaa, ah, taxawaa, dawal nanu taxawaa. Ñu ngi noonu tollu Kër Mbaye Diouf, dawal nanu taxawaa. Deuxième position ki nga xamante ne nii mooy Bel moo fa ne. Taxawaa génn na, taxawaa génn na. Ñu ngi noonu toll ci virage Galoré Couture bi. Ah, ñoom ñaar dañoo nar a ànd génn réew mi. Dawal nanu Bel, dawal nanu Bel, Bel taxawaa, Bel taxawaa, Bel taxawaa, Bel taxawaa, oh Bel taxawaa, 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 ah, première taxawaa, deuxième Bel, troisième ki nga xam ne mooy Linguère Tening, quatrième Dolly. Oh pop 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 pop, Père Matar noonu la rawante.
Waaw, Taqwa moo raw. Taqwa nag moom itam Pirwil mooy baayam. Mbokku téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo. Taqwa moo tëj course bi tey, écurie Cuuj la jógee. Taqwa nag Pirwel mooy baayam. Pirwel doomu Dreamwell la, Dreamwell Sadeswell Northern Dancer. Maître Souleymane Ndéné Ndiaye moo fi indi woon Pirwel mi di baayu Taqwa. Waaye deuxième bi itam di Bel, moom itam doomu war xoos la, war xoos Galileo Sadeswell Northern Dancer. Kon ko yebu nangu ni Sadeswell mooy meilleur continuateur bu Northern Dancer. Ñi xamal nag waa ministère de l'élevage ni leen Dagana ak Richard Toll soxla nañu lu bon bon benn étalon boo nga xamante ne si moom la ñuy tiitaroo di ci teg seen wajan yi, bu ëllëgee ñu mën a bokk ci course yi. Ñu ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon, incha Allah, ak yeneeni fas, yeneeni reportage. Ñuy gërëm bu baax Ale Thiam Sarr ci caméra bi.